De la République, du président du Côte européen, Colobane, Sandaga, résidence de président de la République, palais de la République, muy résidence du président de la République bi nga xam ne mooy demeure historique dans le quartier Dakar Plateau, capitale du Sénégal, construit en 1902. Bu sama nekk pale xanaa yàgg tuuti, la ilaha illallah. Mu nekk la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale, AOF. Léopold Sédar Senghor Diatta 1964, Abdou Diouf 82, Abdoulaye 2012, Macky Sall depuis 2012 mu ñam fi ñëwaat. No xaar ba am ki woote bëgg jot président de la République ko kalaw doon fa la.
Allo, madame Niass. Waaw, tegal ma mbaxalu Saalum bi, maa ngi ñëw añ si. Maa ngi ñëw añ si léegi.
Maye.
Waaw, tegal ma ko.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Man la Omar Pène, Lemzo Diamono.
Yow la Omar Pène.
Omar Pène, waaw, Omar Pène bu Lemzo Jamono.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Waaw, ça va grand, na nga def, na nga def?
Yaa ngi jàmm?
Ça va, maa ngi am jàmm.
Naka liggéey bi?
Waaw, ça va, ça va, ñu ngi sant Yàlla baax a baax.
Waaw, lu waral sa woote ci biir palais?
Dama soxla woon président quoi.
Non, dafa jàpp nii nag de.
Ah, dafa jàpp.
Waaw.
Ok, dama la bëggoon yóbbante ci moom.
Waaw.
Waaw.
Comme?
Ne ko gannaaw bu ñu ko nuyoo, Bana Ndiaye mu ngi nuyu Marème.
Waaw, baax na.
Waaw, Bana mu ngi nuyu, xam nga moom xaritam la quoi.
Waaw.
Non, dañoo yàgg parce que jamono yi may doon dóor soirée. Man Marème daan na ànd ak Macky Sall tuuti, ñu doxantu su quoi ci soirée bi. Mais Macky yenn saa yi daan def ay dukkat yu neex.
Waay waay.
Nga xam nga baat boobu ba léegi mu ngi fi daal.
Waaw.
Léegi dama organiser benn programme boo xamante ne le 23, le 24 décembre lay am quoi.
Le 24.
Waaw, ma ne woon naa ko war a yëgal ko quoi.
Fan lay am?
Ci fële ci musée bi quoi, musée africain noir quoi.
Ah, musée ba.
Waaw, ci musée bi lay amee daal.
Ah, man pour Man sax bàyyi da ngaa bàyyi way.
Non, mosuma bàyyi way te xam nga rek baat bi parfois da nga koy noppal tuuti quoi.
Ah.
Waaw, mais baat bi dafa woon mu ngi fi ba léegi.
Maa mu ngi fi ba léegi.
Waaw.
Ko ay yaa waayoon nga fi étudiant yi waay bu neex waay.
Waaw, ba tey laa ko gën a mën.
Doo ci may tuuti.
Étudiant yaa yaakaar guddeeg bëccëg suba ngoon ñu nga ca hee.
Eh, ay grand pen xaw nga yëngal àdduna.
Waaw, ak yaa ngi fàttaliku. Kañu ngeen ba bëri yaay ngeen mën naa bëre.
Maa ngi koy fàttaliku bu baax.
Bo J'espère que daan nga ko fecc na, daan nga ko fecc.
Maa ngi koy fàttaliku. Bu baax, soirée daa ko ba taay.
Waaw, daan ko fecc, daan ko ne ko nag xoolal.
Mais gis naa la ci TFM, seetaan naa la fa ci fii tey yaa ngi Youssou Ndour.
Waaw, sama copain, sama boy la, sama boy la quoi. Xam nga Youssou moom.
Yow daa mel ni Youssou sa xarit la.
Waaw, yii trop trop trop.
Waaw, vraiment Youssou moom Il t'estime, il t'estime beaucoup, il t'estime.
moom dem la quoi. Waaw, mais ñoo xar gis nga moo tax suñu woy boobu ñu naan tabax nag. Bu xasee ba taxaw. Bu ñu dem ba fàtte fan na ba.
Mais mbaa le 24 bi mbaa Youssou day ñëw?
Waaw, non, Youssou lu ma def lu nekk mu ci biir.
Ah, mu ngi ci biir.
Youssou lu ma def lu nekk mu ci biir.
Le 24 kon day ñëw ca musée bi.
Waaw, day ñëw ci musée bi, di ci woo Sénégal yëpp nag, di ci woo Sénégal yëpp.
Non, maa koy wax président, man sax dinaa ànd ak madame quoi.
Ndeysaan.
Man dinaa ànd ak madame ñëw, waaw.
Non, daa xoolal, naa la pareel VIP quoi. Nga ñëw toog foofu quoi.
Fàttaliku démb quoi.
Incha Allah naa la pareel VIP quoi. Non, kontaan naa trop, kontaan naa quoi.
Jërëjëf jërëjëf.
Kontaan naa trop.
Mais mbaa yaa ngi def sport?
Waaw, maa ngi def sax, xanaa gisoo biir bi xaw na wàññeeku tuuti quoi.
Waaw, kon noonu la, jërëjëf jërëjëf. Aja benn.
Waaw.
Correspondant na peut-être toujours pour le moment.
Waaw, merci, naa la jox sa ticket, fan laa lay fekk pour jox la sa ticket?
Ku daal fekk ma gàlle.
Waaw, d'accord, incha Allah.